Su ngeen xamee ba pare, li ngeen ci war a teg mooy jublu leen Yàlla, xale yi. Jublu leen Yàlla. Fuugloonte leen ak Yàlla. Jublu leen Yàlla. Seen lépp nay Yàlla. Ku bëgg autodiscipliné wu, jëlal sa lépp def ko muy Yàlla. Jëlal Yàlla nga teg ko sa kanam. Jël leen seen lépp ngeen dénk ko Yàlla. Topp leen Yàlla, xale yi. Ku bëgg autodiscipliné wu, da ngay topp Yàlla. Xam nga toppe toppe yi léegi dafa bëri. Toppe toppe yi, maa ngi dégg fan yi ku jóg ñu ne yow rek la ñuy topp. Toppe toppe yi bari na de, waaye ñaari toppe toppe fi am: ku toppul Yàlla topp Iblis. Ousseynou Saas, ku toppul Yàlla topp Iblis. Moo tax ki ngay topp na nga ko xool de. Des fois nga topp nit defe ne moom Yàlla la topp, fekk Iblis la topp. Des fois nga topp nit defe ne Yàlla la topp, fekk Iblis la topp. Ku toppul Yàlla, Iblis nga topp, te ku topp Iblis xam nga fa nga jëm. Yàlla nee na: fal xaqu wal xaqa axuulu la am la anna jahannama minka wa mimman tabiaka minhum ajmain. Yàlla nee na dëgg-dëgg, man Yàlla dëgg rek laay wax. Ñu ne ko Yàlla lu xew? Mu ne dinaa feesal safara. Kan nga koy feesale? Mu ne Iblis ak képp ku ko topp. Moo tax Yàlla, moo tax gaa yi suñu bëggee autodiscipline wu, nañu ginnaaw xam, nañu topp Yàlla. Jaamu Yàlla autodiscipline, jaamu Yàlla autodiscipline spirituelle la. Xoolal julli, xoolal julli daf lay discipliner. Xoolal julli ni mu nekkee autodiscipline. Xool sooy julli, kenn du Seydina Limaam alayhi salaatu wassalaam. Koor autodiscipline, koor autodiscipline la. Natt asaka autodiscipline la. Xam nga balaa ngaa natt asaka foog nga liggéey, te liggéey autodiscipline la. Le fait que nga am yaqin ni asaka bi ngay génnee am na sa mbokkum jullit bu muy dimbali, autodiscipline la. Dem Màkka autodiscipline la. Ndax soo demee ba foofu, benn jubluwaay moo fay am, benn baat, benn colin. Day tax da lay autodiscipliner, doo xool kenn di jàpp ne yaa ko gën. Laa ilaha illa Allah autodiscipline la. Mbokk yi, suñ fa jógee ci autodiscipline, suñu digganteeg Yàlla, nañu rus Yàlla, nañ am kersa suñu digganteeg Yàlla. Bokk na ci liy dëgëral sa autodiscipline nga rus Yàlla. Mais da ngay gis Modou Ndiaye moo xam ni sëñ Mansour la gën a rus Yàlla. Wallahi lazim. Autodiscipline mooy ngeen rus Yàlla. Pape Magueye, lan mooy rus Yàlla? Ndax mooy koo xam ni foo ko fekk day sëgg. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa toog ak saaba yi ne leen na ngeen rus Yàlla dëgg-dëggi rus. Am saaba yu mel ni man rek naan ko waaw, ñun koy rus nañ Yàlla dëgg-dëggi rus, ñu ngi sant Yàlla. Yonent bi ne déedéet. Mu ne leen rus Yàlla dëgg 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 mooy nga sàmm sa bopp bi ak li mu làmbool. Maa ngi ci autodiscipline. Mooy nga sàmm sa bopp bi ak li mu làmbool. Bopp lu mu làmbool mooy rus Yàlla, mooy sa xel mii nekk sa biir bopp bi, loo ciy xalaat na nga ci seet Yàlla. Kenn du bàyyi lay mi wax ni maa ngi leen di nemmeeku seen wax ak seen noppi, ndax sang bi xam na ne nit ki dina ne tekk waaye di xalaat loo xam ne su ko nit ñi xamoon dinañu daw. Moo tax bokk na ci rus Yàlla, bokk na ci autodiscipline, looy xalaat nañ ci seet Yàlla, maanaam na xalaat bi sell. Bët ci bopp la nekk, li ngay xool nañ ci seet Yàlla. Moo xam da nga xam ne ci biti da ngay gis waajoo xam ne su nekkee ci biti Su jigéen rombee mu ne nii, ñu ne ndeysaan du xool jigéen de, mais su fatoo taal téléphone am dugg ci internet bi dina xool loo xam ne. Rus leen Yàlla ci seen bët yi waay. Seen nopp yi ci seen bopp la sax, lu ngeen ciy déglu na ngeen ci rus Yàlla. Seen gémmiñ yi li ciy génn ci kàddu ak li ciy dugg ci ñam, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne na ngeen ci rus Yàlla. Beneen bi mooy sa biir ak li mu ëmb, na ngeen ci rus Yàlla. Li ngay lekk kenn du bàyyi la, moo tax nee na na teey, li ngeen di naan na teey. Waaw, jërëjëf laay. Waaw, ñu ne ko yonent bi ndax rus Yàlla foofu la yem? Mu ne déedéet, na ngeen jël dee ngeen teg ko seen kanam. Rus Yàlla mooy nga jël dee teg sa kanam. Li tax ma wax ko mooy bëri waana kuy jëf-jëf joo xam ni moom comme du dee. Da ngay gis koo xam ni day jëf-jëf joo xam ni moom comme dafa defe ne dafa éternel. Liggéey doomu jàmbur mu yàqu. Yow comme doo dee dajeek Yàlla mu àtte la yow. Di xëy suba ba ngoon di teg lu ñaaw ci deru nit, comme doo dee ñu dugal la ci bàmmeel Yàlla àtte la. Kon bokk na ci rus Yàlla ngeen jël dee ngeen teg ko ci seen kanam. Mbokk yi, suñu fa jógee nag commencé nañ autodiscipline ci xam jàkkaarloog Yàlla, jël suñu lépp jox ko Yàlla ba pare rus Yàlla. La ca des nag te ñu koy tëjee mooy ginnaaw bi ñu defee yooyu yëpp foog ñu sécuriser ko. Ndaw si oustaz dafay doxantu. Jërëjëf maam boy, jërëjëf laay laay, jërëjëf. Dafay doxantu ci montagne yi Moussa, ba si yàgg mu for benn pierre précieuse, xam nu ñu koy waxee ci wolof, mun na doon sax diamant. Ndaw si for diamant def ko ci saagam. Muy dox ba si yàgg dajeeg benn tukkikat boo xam ne dafa xiif. Mu ne ndaw si, man de dama bëgg nga may ma ma lekk. Ndaw si ñëw toog ak moom, ubbi saag bi, defaral ko mu lekk. Waa ji mi ngi lekk ba si yàgg seen diamant bi ci saagu ndaw si. Yéen may topp. Mu seen diamant bi ci saagu ndaw si, mu ne ndaw si ndax doomam may diamant bële. Ndaw si sans hésiter mu yëkkati diamant bi may ko. Diamant boo xam ni alal ju bari la, xam ngeen li diamant di jar. Mais waa ji dafa dem ba si yàgg xelam yedd ko mu wàññeeku, mu ne day delloo ndaw si diamant bi. Xam nga lu tax mu delloo ko? Dane soxna si, jëlaatal sa diamant, leneen laa bëgg nga may ma, wala leneen laa bëgg nga jàngal ma, ndax lii ni mu riche, ni mu amee valeur, nga mën ma ko may sans hésiter ci jamono jii. Yow sa jikko ju rafet ji laa soxla, moo ma gënal diamant bi, ndaxte diamant bi lu ma ko mën a jaayee dama koy lekk mu jeex, waaye sa jikko ji dina ma dimbali àdduna ak alaaxira. Mbokk yi, maa ngi jéggalu ci kaddu yi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.